Bismillahi samiil alim. Mbokk yi, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu bu baax. Tey li ma leen di indil mooy ñaan goo xamante ni bëri na nag aw yoon. Damay faral di wax aw junj lay jàngale, base la boo xamante ni kenn ku si nekk mën nga xool yoon yu bëri yoo ko mën a jaaree, waaye bokk na ci maanaam nit koo xamante ni sa soxna yéen ñaar da ngeen a nekkul, masalan nga am sa borom kër mu nekk réew ma, wala nekku leen, wala nekk ngeen sax waaye bëgg nga seen diggante gën a ñoŋ. Ñaan gi li muy tekki mooy yaa falan Ibnu falanatu. Yaa falan Ibnu falinatu nag mooy yow diw doomu diw. Allahu yajal ni daahi fi jasadika hatta la tajad addawaay ila mohi fi farasi wa rasika fi rasi. Dafa ne yow diw ak doomu diw ak diw, ne Yàlla sunu boroom na nga def sama jëmm ji nekk ab feebar, nekk ab feebar ci biir jëmm diw sàngam ak nangam, nga xamante ni du gis lu koy faj lu dul mu nekk ak man ci sama kawlal wala ci sama biir nekk. Ñaan gi nag su fekkente ni def nga ko, danga koy boole ak bekk suukar, wala li ci gën a foor nga xamante ni du weesu 3 fan mooy nga dagg ko xaasi musalasul kunti yi. Waaye nag dafa am turu xoddaam boo ciy boole, ngay génne turu xoddaam bi nga zikkar ko. Nit koo ko def premier jour bi dina mel ni lu xaw a tawat tuuti, waaye su fekkonte ni yéen ñaar da ngeen a nekkul, sa borom kër dafa nekk réew ma, lii gën a am sens mooy mu indi la si nga jege ko, wala moom mu gaaw ñibbisi, ndax dafay mel ni danga koy mottali, am xelam it du jóg ci yow. Maanaam nopp la bu yéeme yéeme yéeme. Koo xamante ni sax même bu doon dafa demoon wala dafa da ngeen a tàggoo, nga bëgg seen diggante, bu soobee Yàlla 3 fan boo ko sikkëree loolu da nga ci am ndam incha allah rabbi. O baxadu bu dee lii may indi nag moom convaincre nit mu dégg seen ndigal. Bu fekkente ni sa doom dalaa ñàkk déggal di ànd ak ñeneen, nga bëgg mu bàyyi ko, wala nga bëgg ci nit dara bëgg kaa wax te bëgg mu bañ, wala nga décider dara say mbokk am ko bañ, wala mu nekk sa borom kër wala soxna nga bëgg mu fekk si la si décision te coow du am, dara du am. Képp koo ko def daal, lépp looy waxati maanaam da koy def, dana la déggal lool, même bu doon koy jàngal la sax. Suñu sëriñ daara yi ngay am élève ndongo bi daw ak yu ni mel, wala bu ñàkk dégg ndigal. Boo xoolee aaya bu njëkk bi ñuy def ci kaw moo ngi nekk ci aaya 11 suratu Fussilat. Suñu borom di ci wax di summa stawa ila samaa'i wa hiya duxaan xaala lahaa wal ardi itiyaa tawan aw karha xaalataa ataynaa taa'ihiina. Loolu moo ngi nekk ci suratu Fussilat. Suñu borom di ci wax naan gannaaw ba nga xamante ni defar bind na, maanaam sàkk na asamaan ci ak suuf si yëpp, maanaam ñu nekkoon ci matière boo xamante ni du matière bi ñuy gis, waaye matière poussière la woon. Suñu borom da leen ay woo leen ne yéen ndax du ngeen ñëw joxe sama ndigal. Dañoo ñëw ñoom ñëpp naka waaw ankay suñu borom danay ñëw joxe sa ndigal ak noo ko bëgg ak ni nga ko waxee. Ci aaya boobu nag la xawaatim bi ak ñaan gi di tawasul. Léegi ginnaaw loolu ba pare da ngay bind allahumma yaa man ataahu fi sama man fi samaawaati wa maa fil ardi ij'al, nga def diw doomi diw ak diw yati'ani taa'atu hum yan kama ataa'atuka as-samaawaati wal ardi yaa muti'u, mooy tur Yàlla bi nga xamante ni yow rek lañu war a topp sa ndigal. Boo ko defee dangay eggale ñaan gi: suñu borom, yow mi nga xamante ni yow la asamaan si ak suuf si yëpp di topp sa ndigal, na nga def diw doomi diw ak diw toppee sama ndigal comme ni la asamaan ak suuf toppee woon sa ndigal ba nga leen wooyee ci aaya 11 bi suratu Fussilat. Si lu dul ak wax, maanaam lu dul ak muuma wala ak gumba. Léegi laay jooju soo defee ñaan googu noonu ba noppi, su la soobee am na benn turu talsam boo xamante ni talsam boobu nag am na suñu ñoo xamante ni boo sa rawxaan wala sa ruu tàggatul ci talsam, boo ko sikkaree mën na métti sa bopp wala nangam, mu indil la ay frisson. Waaye na xawaatim buñ koy dagg moom it nga def matlub bi ci biir. Bu ko defee dangay ut jën, nga xar jën bi, dugal téere bi ci biir, ut morso bu weex nga muure ko, nga suul ko géej nga suul ko fuy tooy fu kenn dul suuli rek. Kooki dana dégg sa ndigal te itam sa wax dana ko dugg lool. Bu àdduna sépp waxoon nga ñëw wax benn wax bu contre loolu, moom mu ànd ci sa wax bismillaahi. Waaye li may faral di wax nag, doomu aadama bi dafa war di maanaam seet Yàlla ci lépp ci lu muy def. Am na ci nag mbir moo xamante ni ça dépend ci concept bi ko nit ki defee mën na nekk.
Mu nekk lu aayul, waaye am na noo xam ne noo koy defee dafay aay lool lool lool. Waaye nag nit ñi war nañoo xool ak tooñ, ndax suñu boroom mi ngi tëkku saa su nekk ñiy tooñ, di leen wax ne law yu'aaxizuhum bima kasabu la ajjala lahum al azab bal lahum maw'id bal lahum maw'idun lan yajidu min dunihi maw'ila. Gannaaw nag suñu boroom lépp rek comme li wax ci suratu Rum aya 26, walahum man fi samawati wal ardi kullun lahum qaanituun, maanaam muy asamaan suuf si lépp lu nekk rek ci suñu boroom lay dellu. Comme ci suñu boroom lay dellu nag, lépp rek dañ koy tawasul ci suñu boroom, te nit ki lu muy def mu seet ci màggu suñu boroom gi, te xam ne àdduna moom du kër wala kulli haalin. Lu lay waral yenn xaatim yi ñuy mel duñ ko jàngale, ndax bëgguñu ko ci def ab safaan. Allahu alam. Yàlla boroom bi dafa ñëpp jàmm, dafa leen tawfiq. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.